Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Su ngeen déggee audio bi, ngeen xam ne xew-xew bu mag fas yéene naa xew. Ana xew-xew boobu fan lay xewee? Muy dëkk bu tedd bële nga xam ne mooy Daaru Salaam Ñooro. Ana xew-xew boobu ban bis lay doon? Muy yow ma Asura, maanaam bu ñu tam xaritee ba ci suba sa. Kuréel bii nga xam ne ñoom la ñu tuddee Urwatul Wusqa lan fisaama laha, ñoo booloo dajale seen doole ak seen xalaat ak seen alal, fas yéene bu bis boobu jotee ñu dem seeti kii nga xam ne mooy xalifatul axsam Mawlaaya Seydi Muhammadul Basir, daal di koy siyaare ci bis boobu. Su ko defee, programme siyaare bi nii lay tëddee: mooy bu añ jotee, ñu ngay dem daje ji kër jëwriñ Seydi Ousmane Seck. Su ko defee, dajale foofu addi yi ak siyaare yi. Bu ñu jullee tusubaar ba pare, daal di booloo ànd nekk benn say, dem seeti sëriñ bi diggante tusubaar ak tàkkusaan, mu daal di leen ñaax, ñaanal leen, xeewi leen, ñu delluwaat ba beneen jamono. Ñu koy yëgal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kóllëre yeeg am di jàmm yeeg xarit yi, rawatina soppi yi ak képp kuy wuyoo Daaru Salaam. Kon su ko defee, bis baa ngi noonu, ñu ngi leen koy yëgal, di leen ci woo. Kon su ko defee, bis bi mooy yow Maasura, maanaam bu ñu tamxaritee ba ci suba sa. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax, di leen siyaare bu baax, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.